Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy topp ci Mudawana bi, ci bunt bi nga xam ne mooy ar-rukn at-tarbawi, mooy bunt bi ñu ubbi ngir di ci jokkalante ak di ci weccoo ak suñu mbokk yi jàngalekat yi. Dañoo tey bëgg a tàmbaleeg yéen ay bind yoo xam ne dañ koy séq ci wolof ngir leeralante yenn tomb yu jëm ci wàllu jàng ak jàngale, ngir jëmale ko ci suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci formation wala ñu ngi doog a tàmbali jàngale, ngir di ci mën a weccoo lenn ci ay leeral, yenn ci ay mafahim, mooy ay concept, wala yenn ci ay tomb wala ay laaj yoo xam ne mbokk yi dinañu ko am, bëgg ñu ko laaj, ñu bëgg ci man di labirinte. Ngir ubbi bunt bi, tey dañuy ñëw rek ci al kafaat al asasiya lil muallim, muy compétence yi nga xam ne moo ëpp solo ci ab jàngalekat war a yóbbuloo, mooy lim war a man ca buñ koy former ci centre de formation yi. Yooyu ci ñuy jiital la, ñu jiital ci muy ñett, ñu tudd ci, ñu bëgg cee tudd ñett ci yooyu, muy kafaatu taxtiit ak kafaatu at tanfiz wa kafaat taqwim. Kafaatu taxtiit mooy compétence bu jëm ci wàllu planification, mooy jàngalekat bi bokk na ci man-man yi mu war a jiital, mooy li mu war a jàngale mu man koo waajal, mu man koo tëral tëralin woo xam ne jaar ca dina ko yomb, dina leer ci boppam. Loola moo xam li muy waajal lu ko jege la, muy lu muy war a def suba, wala lu muy war a def ci ayu bis, wala lu muy war a def ci weer, wala sax li muy war a def ci at. Kon bokk na ci compétence yi ëpp solo ci ab jàngalekat mooy mu mën a waajal la muy jàngale bala koo jàngale. Du xëy xëy rek di tàmbali la muy def. Waajal googee nag, ngir mu am compétence boobu, laaj na yum war a xam, laaj na ñu mu tàggatu ci. Kon kafaa bu am solo la, muy compétence bu am solo la ci ab jàngalekat mu mën a planifier. Ñaareel bi mooy li mu waajal ba noppi, muy kafaatu tanfiz, na ko mën a jàngale nam ko waajale, na ko mën a exécuter. Loolu nit ki mën naa rëdd rëdd yu jekk, di waajal waajal yu jekk, waaye bu def ko jotee mu am ca ay jafe-jafe. Kon mën a waajal li muy baax baax, boo ko mënee waajal ba noppi, man koo jooxe ba joxin woo xam ne résultat yam cay séentu dina mën a am. Ñetteelu compétence bi nag mooy doyut rek nit ki mën a waajal, doyut mu waajalee ba noppi man koo jooxe, waaye war na bu ko jooxee ba noppi war a mën a natt, évaluer la mu doon def, ndax résultat yam ca doon nekk, yam ca doon wut, am na ko ca wala déet. Muy kafaatu taqwim, muy compétence bu aju ci évaluation. Kon ñett yooyu bari na luñ koy jàngal, di ko ci tàggat ngir mu man yooyu la. Kon yu bari ci yu muy jàng war naa xam ci ban bunt la dugg ci yooyu. Nit ki ngir mu mën a taxtiit, Wala mu mën a tanfiis, wala mu taqwil, bari na ay xam-xam yu war a am. Kon xëy na beneen jotaay dinañ ñëw ci yiñ ko war a jàngal ngir mu man ñett yooyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.